اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تجعل بها جميع ما عملته أو أعمله قربة مقبولة مرضية مشكورة. آمين يا رب العالمين. وسلم عليه وعلى آله وصحبه سلاما تعصمني به من شماتة كل عدو وحاسد في الدنيا والآخرة. آمين يا رب العالمين.
Julli bis bi ci yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimihi wa alihi wa sahbihi sallam, numéro 117. Ba tey ñu koy jëlee ci téere Sëñ Tuubaa bi mu tudde Muxaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma. Allahuma yow buur bi, salli yàlla nga julli ala sayyidina ci sunu sang wa mawlaana ak sunu kilifa Muhammad Muhammad, salaatan ak julli goo xam te jaxal da nga def bihaa ci moom jamiha ma mbooleem la nga xam ne amiltuhu jëf naa ko, aw amaluhu wala danaa ko jëfi, xurbatan muy ak jaamu yàlla, maqboolatan guddi guñ nangu, mardiyatan guddi guñ gërëm, mashkuratan guddi guñ sant. Amin, yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow borom mi defi. Wa sallim te yàlla nga sëlmal alay ci moom wa ala ali ak ci waa këram wa sahbi ak i sahabaam, salaaman ab sëlmal boo xam tansimi ni da nga ma musal bii ci moom min shamatati kulli aduwin ci ndokk bépp noonu, dem ba ci yàgg sama noonu naan ma ndokk, wa xaasidina ak aji iñaan fi dunya ci àdduna wala axira ak alaxira. Amin, yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow borom mi def. Muy ñaan gu matale mujj ci arafu saa.